Gannaaw ba nga xamee ni buur bi wone na gannaaw ba dem, kër gi melatul na meloon. Léegi lépp a ngi ne selaw, benn kàddu jibul, benn biir wi amul, doo dégg dara. Du woon tekku jàmm, waaye kay dafa am luñ doon xaar. Seen yaay mi ngi beru toog moom dong, waxut ak kenn. Xol baa ngi fees dell ki naqar ba mënul nelaw. Mi ngi wax ak boppam te naan, kii war na fee mën a ñëw di ñu toroxal, jël xale bu ndaw bi di ko nebb nebbal teg ko suñ kaw bopp yi. Sër yi ñi ngi woon seen ruq di deeyoo ba yàgg kenn ki ci ñoom ne, kii mënta bokk ak ñun kër gi, kii moom du fi mën a yàggaat. La doon xew, lañ doon diyoo ak pexe yiñ doon nas, Cheyma xamu ci dara, yëgu ci dara, waaye na xol bi tàlliwul woon. Guddi googu mënul woon nelaw, ndax dafa doon yëg ni, dafa doon sentir ni dafa mel ni dafa am lu koy bàyyi xel, ndax tekk-tekkaaral gu ci kër gi dalatul xel, nekkul loo xam ne dafa nar a jur jàmm. Gannaaw ay fan, benn suba, jour bu calme, benn meer dugg si ci kër gi, indaale benn ndab boo xam ni mi ngi def meew. Mu ñëw ba ci Cheyma, wax ak moom ci baat bu calme, baat bu dal, ne ko am yaa moom lii, naanal, dina la wàññil coona. Cheyma xool meew bi, dem ba koy yóotu pour naan, daldi taxawaat. Mu mel ni dafa am lu naan ko déet, bul naan. Mu sotti tuuti, commencé di observer. Xaj bi ñëw naan, delluwaat. Amul lu mooy ñu jékki-jékki mu gis xaj bi tëdd daanu. Cheyma nag daa dina tiit, daa dina tiit tiitaange bu kawe. Mu ne ko ñii dañ ma bëgg a rey. Yooxuwul, ñaxtuwul, deful lenn lu dul jël benn bouteille def ci ndox, boole kook mburoom, génn kër gi. Génn comme ni mu génne woon première fois. Waaye nag yoon bi du woon moom kesey dem. Cheyma topp yoon bi di dox ci biir àll bi ba sonn loolu. Bañ demee ba jant bi jege sow, mu daldi toog ci ronu benn garab, daldi teen kaw asamaan ne Yàlla, àdduna bii de bu dee dese naa fi dara lu ma nar a dund, kon Yàlla nag ma sàmm. Gannaaw tuuti ba nga xamee ni jant bi sow na, Cheyma daldi gëmmentu, tëdd for bët, commencé jàppanteeg ay nelaw yu woyof. Mu jékki-jékki am lum dégg, benn baat bii wax ak moom. Bokkut ak baatu doomu aadama yi nga xamee ni moom la miinoon, bokkut ak baatu ngelaw li nga xamee ni miin na ko, yàgg na ko miin, yàgg koo dégg ci désert bi. Waaye kay façon baat la boo xam ne xamu ko, façon baat la boo xam ne dafa bees peq ci moom. Baat baa ngi naan ko jugal, bàyyiliku teel na, mënagoo bàyyeeku léegi. Ba Cheyma xippee ay bëtam, mu gis lu musta gis, loo xam ni xamu ko, yaakaaroon na ni lu nu mel du dund ba teg ci bëtam. Foofu nag ci la secret bi nga xamee ni moom la kenn xamul woon war a tàmbalee, war a doore.